Dama bëggoon bàmmeelu maam Abdou Samba bii ñu toj ko. Xam nga, ñu toj ko comme bàmmeel yi fa nekk rek, ñu toj ko, ndaxte de bàmmeelam a ngi fii, mais daf ko diise. Dégg nga, daf ko diise. Xam nga ndax xam ngeen li may wax wala déet? Ñu toj ko moo gën. Ñu ko tojee moo gën ci moom, moo gën ci waa dëkk bi. Xam naa moo was dana am ñu jaaxle, mais bu boobaa man jox leen ma marteau, ma jëkk a toj. Donte aw ma ay tànk sax, aw ma doole lool, mais ñemeñ naa toj ko. Mu su ko defee mu yemoo bàmmeel yëpp yemandoo, ñëpp nekk di benn. Loolu lu mu sàkku la pour ñu defal ko ko, te ñun nañ ko def, buñ ko seetaan. Ah, moo ko sakku, dégg nga de, moo ko sakku, bëgg ñu defal ko ko, nañ koo defal. Man bu boobaa mën naa jël martu bi jëkk a toj, ñu toj bàmmeel bi yëpp, duñ ci am bakkaar, tuyaaba lañ ci am. Loolu nag dafa ay décision la yoo xamante ne yéen a koy jël, da ngeen di ñemee def ko. Dégg nga, Yàlla nañu Yàlla dimbali ci wàll boobu.